Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, ñëwaat ak yéen ci naafilay bis bi di ñetteelu guddi gi. Naafila bi mi ngi nekk 6 raka, rakka bu ci nekk ci jàng faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñeenti yoon, xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Ñu baamtu ko. Naafila troisième nuit, maanaam ñetteelu guddi gi, mi ngi nekk 6 raka, rakka bu ci nekk faatiha benn yoon, inna anzalnaahu ñeenti yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon. Wax na nag ni képp ku ko def mel na ni goreel nga junniy jaam, jox nga ndogu junni ñu woor, woddu nga junni ñu rafle ak yeneeni ngëneel. Naafila yi nag ñi ngi koy jëlee ci téereb Sëñ Suhaybu bu Mbàkke bi tudd Xurratul Ayni. Képp ku soxla téere bi, boo demee ci description vidéo bi, maanaam ci suuf vidéo bi, dinañ la defal benn lien, boo fa duggee di nga ko mën a télécharger. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.